Lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.
Léegi nag mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu waa Parcelles, di nuyu Guiro Seras bi nu fi tax a teew tey. Ñu jëm ci combat bu mag nag, ànd ceeg Assane Ndiaye Baol Production. Guiro Seras, yaa ngi jëm ci combat bu mag, yaa ngi bërig ndaanaan muy Nokia bu Bada Jonn. Tey nga woonu fii ci Parcelle ci sa open press, moo tax presse bi ñëpp ñëw tey. Balaa ñuy dem ci question yi, dañ lay bàyyi nga nuyu ñi lay seetaan.
Auzu billah, bisimilah, inna wal yàlla. Di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaraw la ko maam sa Ibrahima Fall. Xam nga, di wax jaaraama maam Saliou Fall borom Daaru Xafoor. Maa ngi sant waa Parcelle, xam nga, maa ngi sant waa Parcelle, maa ngi sant waa Parcelle bu baax. Xam nga, di sant waa Unité 4, Cité Fadia, Cambérène, Cambérène 1, Cambérène 2, Nations Unies, Golf, bàyyiwuma fenn, ñëpp. Di sant waa Seras ñi may jàppale ñëpp. Xam nga, di sant waa Grand Dakar, di sant waa Taïba bu baax. Waaw, di sant waa Taïba bu baax.
Booy Grand Dakar, lan moo ci seen yoon ngay woote walu nii naan Grand Dakar, Taïba?
Waaw, xam nga, man moom Baye Fall laa, fu nekk dama fa may mbokk. Xam nga, di profité di woowaale waa ginnaaw raay, di woo waa Farba. Xam nga, di woo ñëpp ñi may ñaanal, di woo waa sama maam ginnaaw raay la dëkk. Man ginnaaw raay laa doon dem vacances. Man wut waruma wallu de, man fu ma jaar yoon la, Baye Fall laa.
Mais Guiro, affaire bi du lool de. Affaire bi mooy Nokia bu Bada Jonn ngay dajeel arène nationale. Xam nga booy bi ngay dajeel?
Gars yi, déglu leen rek, parce que wuy ma bésu làmb ja du ngeen jàkkaarloog moom de, moom mii mooy jàkkaarloog moom, déglu leen.
Waaw, di wax nag, di profité si occasion bi. Waaw, xam nga làmb ja man maay dugg si géew bi. Woowuma kenn si violence ma, xam nga ku si nekk na nga sangu ba set. Santuma kenn mu xuloo, bu kenn saaga, bu kenn def dara, na ñëpp dem toog côté. Xam nga man maay bëre, maay dugg si géew bi. Xam nga fi may waxee affaire doon Nokia nag. Waaw, maa ngi moom combat moo ñu boole. Maa ngi koy ñaanal jàmm ba bés ba, incha Allahu rabbi. Bu fe waaw, noonu la demee seex bi. Waaw, di wax nag, xam nga yàlla nañu Yàlla suturaal te am nañ si yaakaar bu baax, incha Allahu rabbi.
Mais est-ce que xam nga Nokia, xale bi ngay bëreel? Dama la koy laaj boobu ba léegi, mais nanga woo tontu lu ci jëm. Te Nokia mi ngi lay seetaan de, lan nga koy wax?
Waaw, Nokia moom boo gisee sax maa ngi moom làmb boole ñu ni amaana, xam nga moom moo ma njëkk a bëre foofu. Kon su ma demee bay bëre moom damay sant. Am fi may waxee, xaw ma dara lu ma koy wax lu dul moom daf maa ñeme jël ma, man ma ñeme jël ko. Xam nga ku si nekk li nga wax nan waaw, nañ xam ne ay doomu gor lañ, ñu remplir sur contrat ba mu mat sëkk. Xam nga xam ne am na combat, am na bés, noonu la demee. Aw ma leneen lu ma koy wax.
Lan nga entraîné ci combat bi?
Waaw, lépp loo xamante ni am nañ si yaakaar rek def nañ ko, muy si bëre, muy si boxe, lépp. Waaw, yàlla nañu Yàlla suturaal nag ba bés ba, incha Allahu rabbi.
Ñu gis ni Nokia mbëru xeexkat la, ndax yaa ngi préparé xeex boobu?
Waaw, loolu du problème. Moom xeexkat la, musul dóor mbër mu daanu. Man am naa 3 KO. Bu ma woowee si xeex, bu ma woowee si xeex tamit, bu ma woowee si xeex, waaw, lu làmb ji laaj rek, du ma si sax débat, nañ bàyyi ba bés ba. Lu gars yi wax, ñoom góor a neex climat yi nii taxaw si laa ma ko ardoo ngi nii, lu gars yi wax rek noonu la ñuy demee, incha Allah.
Wuy ma Giro, ku ko xam-xam ko ci xeex, xam nañ ni ndaanaan nga, xam nga ni am nga fi ay kaaw xeex. Arbitre da daan siffler nga dox ci sa kaw adversaire, mais ci sa combat yu mujj yu bëri da nga ñëw téye sa bopp, déglu adversaire yi nga daan daje la wala?
Non, xam nga làmb moom moo demee noonu, combat bu nekk ak noo koy bëree. Combat bii nii, barki maam Seera Fall, lu mu munti laaj, bu laajee xeex damay xeex ba feeñtele, bu laajee bëre ma bëre, lu mu laaj dama koy def. Man xaaruma si Nokia mu xeex wala mu bëre, moom loolu moom la concerné. Man sama bopp li may indi laa moo ma concerné.
Seetaan nga ay combat am? Seetaan nga ay combat Nokia?
Non, seetaanu ma ko.
Seetaanoo nga ne fan yi?
Man ko fan yi gis nañ ñu waa 100% bool, 100% bool sans frontière dañoo xew. Ñu gis ni ki nga xamante ni moom mooy Ndiaye Tine dafa daan à la manière, gis Tapha Tine, ñoom mbay guy gi nekk ci lancé bu baax. Te yéen da ngeen a woote benn 100% parcelle. Ñu gis ni sa leader mooy Zos, gisuñu ko fii. Te combat bee ne gis nañu présence su Tapha Tine, est-ce que du am benn pression bu mu def si yow?
Waaw, question bi daf may jaaxal sax. Man moom wax dëgg Yàlla awma problème boobu, parce que dama doon dem di bëre mbapat man kese wala ma ànd ak benn nit. Man ku ñëw damay bëre, ku ñëwul damay bëre. Zos sunu grand la, ñoo ngi koy ñaanal jàmm. Xam nga moom sunu grand la, dañ koy jàmm rek lañ koy ñaanal. En parlant de Bawol nag, man sama maam kër Ibra Yaasin la dëkk, te man taalibe maam Saliou Fall la. Sëñ Cheikh Fall mooy yàllaay Bawol.
Làmb daa am fu mu toll instant bi. Ñu gis ni làmb daa am fu mu toll instant bi, ku daan dem ku daanu xaar. Gis nañu booy yi fan yi macha Allah, kenn ku nekk mu ngi def performance am. Yow sa combat ak ki nga xamante ne moom mooy Nokia, mën nañoo gis ni benn Giro boo xamante ni tey bu ñëwee rek dañ xam ne ci làmb la bokk.
Incha Allahu rabbi, combat bii nii, maanaam ma wax ko ma ñàkk koo wax, si laay wane sama bopp. Lépp lu mu laaj, bu laajee jël bakkan dañuy jël bakkan. Làmb affaire de góor la, làmb affaire de ceddo la, ku dee ñu suul.
Est-ce que doo bëre waale pression? Parce que gis nañ door daal fan yi li ngeen di perte ci combat doo fa bëri. Su sa doom day ñu def perte dimanche yi passe, est-ce que du la def pression?
Gars yi ay Baay Faal lañ, duñ daanu, dañuy jéng defaru ñëwaat.
Wax mën nga de, mais est-ce que di nga jëf?
Loolu du problème, incha Allahu rabbi.
Lan ngay wax amateurs yi ak supporters yi, ndax violence léegi dafa bëri ci làmb te gars yi dañu jóg pour xeex loolu.
Waaw, xam nga sànq maa ngi koy wax, làmb, xam nga ñun ñu dugg si géew bi ñun ñoo xam làmb quoi. Ku duggul si biir géew mënoo xam làmb. Làmb dafa metti, waxantuma laa nag nga ànd ak ay doomu jàmbur. Xam li ma la, yow boo demee si làmb di nga nekk si sécurité, mais wóoru la ndax doomu jàmbur ñoo ngi si sécurité.
Kon tey jii bu ñu demee si làmb, ku si nekk rek da nga koy jël def ko sa yëfu bopp. Tey jii su ñu daanee sa mbër, nga ne da ngay jël siège bi kajju ko, siège bi defu la dara. Boo amee looy wax, da ngay wàcc dem songu mbër bëre. Te signature yi tamit, bu doon mbër yi tamit, bu ñu ñëwee signature, ku si nekk, loolu waa CNG dañu ko war a may. Ñaari mbër bu ñu ñëwetee signature, bu ñu waxantee ba affaire yi tàng, xam nga, nañ leen may benn 5 minutes, xam nga.
Pour lan, pour lan?
Non, loolu bokk si règlement bi, ñu may leen benn 5 minutes, ku nekk wane sa bopp. Bu boobaa signature yi dina normal. Dof dof lu bi nii, gars yi si la neex rek. Dégguma.
Mu ndax boo leen gañante lamb dina am.
Benn mbër du adversaire fii, ñëpp a tolloo quoi, ku gaañu keneen ñëw.
Bamba, nga ne ko.
Ma ni ko est-ce que pare na pour anièreal Nokia?
Déggoo li ma la xanaa, Nokia amul lu may xel ñaar si moom, barki maam Saliou Fall.
Loolu foo ko teg? Ci lan nga ko teg?
Jour bi ma jëlee ba ñuy wax sama combat ak Nokia ba léegi, décision bi ma jël ni moom laay bëree ak moom musul changé.
Ñu bàyyi la nga woote.
Xam nga dañoo gis ne temps yi combat yu bëri lu koy yàq mooy avertissement. Est-ce que pare nga pour jël foofu noonu avertissement wala?
Jël avertissement pour comme nan?
Comme anière génn.
Génn jëm fan? Fan laa jëm? Fan? Fan laa jëm?
Ñu bàyyi la nga woote. Gars yi, déglu leen, ñu bàyyi ko mu woote. Ñu bàyyi la nga woote, wax ñi ngay woo ñan la ak ñi la war a jàppale ci combat.
Waaw, xam nga, di profité ci occasion bi, maanaam wax ji sax moo ñu këf quoi, mais Moussa Balla Gaye tey jii nii sunu grand la, nekkoon koo xamante ni suñu, xam nga, suñu mbokk taalibe la balaa dara xew, suñu mbokk Baay Faal la. Xam nga, dañ koy ñaanal fi mu dem dina lay gënal ko fi mu jógee ak bépp mboolem jullit. Di ñaanal koo xamante ni nag dafa sori si man, muy bëy di gay kooku noonu. Tey jii nii sama combat ak Nokia bu taxawee sax am na lu mu si dox, parce que def nañ émission, Baye Balla muy toog mu jël micro. Xam nga, maam sama combat da si doon daj lu ne, barki maam Seera Fall, ku dee ak sa bàmmeel. Mais tey jii nii maanaam am na fu ma manqué quoi, si lu bëri moo ma ko doon doxal, barki alxuraan. Waaw, di ko ñaanal nag suuf Cambérène oyof si kawam ak Zeng sama moo ma doon toogal ci mukaay tamit. Xam nga, di ñaanal ñëpp, di ñaanal ñëpp, di ñaanal tamit gay naa ko. Amaana bokkuñu écurie, mais sama gaan la, parce que bu ñu gisante dañuy kaf fooree mbalagante affaire yooyu noonu. Di leen ñaanal, xam nga rek, ak yaayu nees ak ñëpp, di ñaanal ñëpp. Waaw, di woo ku si mel ni Maam Ngunda, waaw, borom Kawsara Fall, di woo sëñ Daam borom Gaawaan ak sëñ Siidi, di sant waa kër sëñ Daam Saaliw, waa Daaru Xofoor, di sant waa Daaru Salaam Diyooli ak waa Dindeey, di sant waa Xuru Mbàkke bu baax ak waa kër Ardo, xam nga, di sant waa Saata Waali ak waa Ndofaan Liikeem, di sant waa War Jaxal bu baax a baax a baax ak waa Fass Barigo, bàyyi ma fenn, waa Seyaan, xam nga, waa Jiba Yàlla, xam nga, waa Diya, xam nga rek, maa ngi sant ñëpp ñëpp ñi may ñaanal. Waaw, di sant waa Waalo, di sant waa Waalo, waaw, waa Ronko maa ngi leen di sant, xam nga, di sant waa Ñiij, waa Cago, ñëpp maa leen sant bu baax. Waaw, di sant suñu waa dëkk, waa Bundu, man Bundunke laa, di sant waa Bundu, région de Tamba, Kédougou, ñoko la ko baax ñëpp. Lat Diop nag, Lat Diop moom combat bi combat am la, parce que man maay woo waa LONASE.
Sama message la dégg.
Zos, léegi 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 lañ la fiy laajte. Ñu jox ko léegi lañ la fiy tudd. Zos, léegi lañ lay laajte. Fatma Dia mi moo lay laajte léegi.
Waaw.
Ndax comme 100% parcelle la ñu wax, te Giro nekk koo xamante ni espoir parcelle ngay magam, muy def open sa presse, open de presse, gisuñu la, ñu laajte la far nga ñëw fi muy daanelee kàddoom ngay egsi, lan ngay wax?
Waaw, damay santaat Yàlla, di julli ci Seydina Mohamed, di sant sama sëñ Moussa Nawel, sant sama yaay, sama papa, papa ñëpp, yaay ñëpp, di sant waa Dóor Dóoraat bi yëpp vraiment, di sant waa Parcelles, 1 ba 26, Parcelles, Fadia, Cité Douane, Golf Sud, Nations Unies, xam nga, Cambérène 1, Cambérène 2, waaw. Voilà, di sant sama rax bii di Giro aussi, mu nekk koo xamante ne ci lépp la may taxaw. Waaw, man moom sama retardu tey, xam nga, dama tawat tuuti, dama tawat, xam nga, temps yi sëqët bi ma jàpp ko.
Mais loolu wóorul de.
Waaw, sëqët bi non garaawul, mais et puis aussi open press bi dañ ko décalé woon, biñ koy waxaat jour biñ koy yëgaat yëguma ko. Donc moo tax dama daw daw paala, man dafa ma war rek, dama daw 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 parce que kii, billaay walaay, sama lépp la, sama lépp la, te Yàlla ko Yàlla may ndam, Yàlla na ko sunu borom may ndam bu seddu guy.
Kon bu dimanche mën nañ xaar Zoss mu indi Giro Seras.
Incha Allah, parce que loolu laa noroon ci ñang baalo far Yàlla dogalu ko, ma xaw a feebar, loolu moo ma tax dew ma, mais bii moom incha Allah maa ko yóbbu esaat, yëngal ko ci kaw, booy yëngal ci kaw, ñu yëngal ci suuf, Yàlla may ñu ndam.
Lan nga ko digal?
Ah?
Loo ko digal ci combat bi?
Non, moom xam nga dal la moom, macha Allah quoi, xanaa cat rek la ñuy wax, Yàlla na ko Yàlla musal si cat quoi, yaa ngi dégg. Mais Giro moom, ah, xam nga moom esaar la, yaa ma gën a xam rungaasa bi, gis nga booy la boo xamante booy bu ndaw la, xam nga, te gis nga li ko topp ci ay supporters, macha Allah, yaa ngi dégg, ñi am yaakaar ci moom nag, te Yàlla bu Yàlla tas yaakaar yooyu. Liñ koy digal daal mooy jom, fula, fit, fayda, te nekk mi ngi ci moom. Yàlla na ko Yàlla may ndam rek, pare nañ pour lépp.
Est-ce que tey mën nañoo xaar benn relève ci Dóor Dóoraat? Bien vrai que ni am na ñu fi nekkoon nekkatuñu tey, est-ce que am nga benn relève am ci Dóor Dóoraat? Nekkatuñ fi.
Yow luy loolu?
Fatma Dia, waxal nga ne.
Non, fii gars xam naa loolu.
Comme
Waaye wax ma, jox ma fii, gars yi gëmuñu yooyu ay diw nii, gars yi ñu fi nekkoon mooy lan, ñooñ duñ dugg ci géew gi. Boo yaay der lañ lijjanti wuñu ay ku nekk ko fekk ne booy dañuy entraîné am doole, koo mën a wóor du bokk ak yow ci biir làmb ji ba ab suufle yéen ñaara fay des. Ji ko gaynde ba moo ne ci Dóor Dóoraat. Avant ñoo ñun la woon, ñun ñoo fi mës a ne, ñun ñoo fi mës a ne, ñoo fi nekk ba léegi, ñu dëggu ñu ñoo fi nekk ba léegi. Nga am ay nii dañuy am ndam, nga am ay nekk yee.
Lan ngay wax ci loolu?
Waa Dóor, comme li ma la ko waxoon, moom sunu grand la, dañ koy ñaanal jàmm moom, barke Serigne Bamba, jàmm lañ koy ñaanal. Xam nga, di woo nag Lat Diop, Lat Diop, waaw, ba DG Lonase, di woo waa Lonase yëpp, man Lonase laay liggéeyee. Xam maa ngi woo waa Lonase yëpp, ñëpp maa leen di woo si combat bi, di si woo DG, xam nga, Lat Diop, maa lay woo si combat bi, xam nga, di si woo Néné Tall ak Aline Sall, ñum Khalifa Gueye, Waly, bàyyi ma kenn, ñëpp ñu si jàpp, waaw, ak Moussa si Parcelle. Xam nga, miɗo nodda bandiraɓe Alpular kala to Alpular wawi wonde e nder leydi he, miɗo nodduma e combat he, miɗa ñaagui duwaw, miɗo noddu hen El Hadj Ndiaye.
Ma lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.